Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Bokk yi, ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala. Seer namul benn buur bu mu war a jaamu bu dul moom. Noo ngi balu àq ñépp te di leen balu àq, tey ñaan suñu borom mu bokk ñu jéggal ñun ñépp. Bokk yi, sunu xutba tey xutba barkeelu la boo xam ne Cheikh Mouhamadul Fadil Mbakke moo ko defoon ci màggalu Tuuba, di jàngale ci xutba bi nag naka lan war a màggale Tuuba. Mooy arab yooyu ngeen dégg ñu ko doon jàng, Cheikh Mouhamadul Fadil Mbakke moo ko defoon ci woote bi mu woote woon ne na ñépp ñëw Tuuba santale sëñ Tuuba boromam ci Tuuba. Mu defoon ci nag xutba boo xam ne xutba bu am solo la, xutbatu Cheikh Alxaaji Mouhamadul Fadil al Mbakiyu bi munasabati al ixtifal màggalu Tuuba. Mbokk yi, xutba bi mi ngi tàmbalee ci li Cheikh Mamadou Fadil tàmbalee. Mu ne wax ne déet di nëbbu képp koo xam ne Yàlla dogal na nga am xam-xamu siira, mooy xam-xam buy nettali histoire ci li gën a jege. Xam nga ne bis yi nga xam ne dañ koy màggal, nee na bis yooyu kat amrun maalumun maamul, bis yoo xam ne yun xam la ba noppi ñu koy jëfandikoo ci mbooleem diine yi nga xam ne ñoo nekk ci àdduna bi, ci yenn net yi nga xam ne moom lañ tudde ay diine. Mu ne li tàmbalee ci jamono yu njëkk ya ba ci suñ jamonoy tey jii, amul benn bis ngeen di gis ñu di ko màggal lu dul am na sabab, am na cosaan lu tax ñuy màggal bis booba. Cheikh Mamadou Fadil Mbacké nee na amul benn bis ngay dégg ñu di ko woote ci àdduna lu dul bis boobu am na asali, am na cosaan bu tax ñuy woote bis boobu. Mu ne mu indi ci ñaari misaal, muy bisub tabaski ak guddi gàmm. Mu ne xam ngeen ne tabaski li ko waral mooy Ibrahima mi géntoon suñ borom na ko reyal sa doom ji ñu wax Ismaayil. Mu xëy suba woo doom ji xamal ko gént gi nga xam ne moom la ko suñ borom wax na ko pour mu rey ko. Mu ne ko yaa abati ifal ma tu'mar satajiduni insha allah min as-sabirin. Yow sama baay, lii sa borom wax def ko, danga ma fekk ma bokk ca way muñ ya. Waaye rik boo may faat, takkal samay bët ndax xorub yërmande bi nekk ci yow ak lu mel noonu. Nga xam ne tabaski li ko waral mooy baay bu jëfe ndigalal Yàlla ak doom ju jëfe ndigalal baayam. Yàlla wottee Ismaayila moomu xar moomu ba waral ñuy tabaski. Sëñ Fallou nee na kon tabaski am na lu ko waral. Sëñ Fallou dellu waxaat ne gàmmu am na lu ko waral, muy gan ak jamono ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ca nee na gan ak jamono ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam moom ngay gis kat, xéewal goo gis ci àdduna ci moom la soqi koo. Lu baax loo gis ci àdduna ci loolu la soqi koo. Ku baax it koo gis ci àdduna ci koo ci loolu la soqi koo. Lawlaahu maa xuliqat samsun wala qamar. Bu du woon moom Yàlla du bind jant ak weer. Bu du woon moom àdduna bi du taxaw. Bu du woon moom doo dégg dara. Kon yonent bi nga xam ne sax ci ganeek jamonoom la ñuy defee gàmmu, Sëñ Fall noonu kon loolu am na sabab. Ca ñun ñëpp xam nañ nag yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam lu Yàlla bind moo ci gën, xayru xalqillaahi, lu Yàlla bind moo ci gën. Bis boobu ci boppam boo demee ca ahlu taarix dañuy wax ne yonent bi daana ko woor, ñu laaj ko lu ko waral, mun a taasiman li yawmi mawlidi, mu ngir màggal bis bi ma gënee jamono man alayhi salaatu wasalaam. Kon am na sabab bu tax muy gan ak jamonoom xayrul xalq alayhi salaatu wasalaam. Am na lu Yàlla bind ci kaw suuf rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax. Leer goo gis muy jolli ak fu mu jolli ko rek ci yonent bi rek, min nuurihi kullu nuuri saatiun bi sana nuuru nujumi wa nuuru samsi wal qamar. Kooku mooy xayrul xalq. Gàmmam, bis bu gàmmam googu am na lu ko sabab. Cheikh Mamadou Fadil wax na kon ci loolu nag, nee na ci loolu nag ci la Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu digal mboolem taalibe yépp ñuy màggal bis bi nga xam ne ci la génne woon Mbàkke Bari fa seeni liggéey li borom bi subhanahu wa taala. Mooy bis bi nga xam ne ci la nattu yi tàmbalee. Moom màggalut moom Sëñ Tuubaa, màggalut Sëñ Tuubaa gi du màggal goo xam ne daa dem ba nattu yi jeex muy soog di woote ñëw leen sant. Bis bi nattu yi tàmbalee rek ci la woote ne ñëw leen sant. Bis bi nattu yi tàmbalee.
Mu ne kon yawma xurujihi min Jolof, bis bi nga xam ne ci la génne Mbàkke Bari. Ndax gis nga bi mu duggee xalwatu wi ci jàkkee sëñ Mbàkke Madina ji ci Daaru Xudus, te yonent bi feeñu ko fi ahlu Badar, mu waxante ak ñoom la mu waxante ak ñoom, daa bokk ca moom la sartiya mooy Tuubaa gii nga gën a bëgg nga ca sanc ko, suñ borom daf la koo aaral, faaw da ngay génn Tuubaa. Mu génn Tuubaa dem Mbàkke Bari googu. Mbokk yi, bi mu dëkkee, bi mu liggéeyee Mbàkke Bari, Mbàkke Bari googu, xarajtu yawma sabti rabia safar la sëñ Tuubaa njëkk a bind. Dem leen ci Jazaa'u Zakuur fi jawaabi Abdou Latif, 4 fan ci weeru safar. Waaye ndigalal dem jotagut, moo waral demut. Xarajtu yawma sabti rabia safar min ardi allati banaytuhu fi Jolof li taallumi wa taalim, ngir jàngale, ngir jàng ak jàngale rek moo taxoon ma sanc ko 4 fan ci weeru safar. Waaye ndigal la faxul mu egsi ngir mu war a dem. Ba mu toogee nag ba ay ab fan ab diir, ca la xarajtu yawma sabti saamina achar li xidmatil Muxtaar fi sari safar am. Sëñ Fallou wax ne kon sëñ Touba digal na mbooleem jullit yépp ak murid, rawatina murid yi, taalibe yépp, ñuy màggal bés bi nga xam ne ci la sëñ Touba génn dem liggéey borom subhaanahu wa taala, jëm ci na ilal ghaybatil mubarak. Nee na nag karaama yi ngay gis yépp ak maqaamaat yi ak yi feeñ ak yi feeñut yépp, nee na dara waralu ko loolu bisu Seexul Xadim boobu. Lépp looy dégg ci yoon wi, lépp looy dégg ci moom, wala ngay dégg ci kook sëñ Tuubaa nga xam ne ci moom la tibbee, dara waralu ko lu dul bisam boobu mu dem liggéey li borom subhanahu wa taala. Moo waral la ko sëñ Moussa Ka waxoon rek, maqaamaatu junay teegi mbooti tey foor ci sag raw nga ko laqe ca taxte laa foor. Loolu lépp suñu borom defal ko ko. Sëñ Fallou daal di wax ne kon man Mouhamadul Fadil maa ngi digale, maa ngi leen di digle digal gu leer goo xam ne anu amuk ak junju ci màggal bis bi nga xam ne mooy bisub sëñ Touba bi. Xam nga sëñ Touba dana woon fu waay nekk nang ma sant la Yàlla yonent bi ci xéewal yi ma sama borom defal. Bi Cheikh Mamadou Moustapha wuutee sëñ Touba, ndigal loolu la wéyal ngir activité yi mu nekkoon, yan bu bis diis bi mu yoroon, mooy jumaa ji ak bisub sëñ Touba bi nga xam ne dama ko moo ko santoon muy màggal bu njëkk ak yu mel noonu, ak taxaw gi mu war a taxawee taalibe sëñ Touba yi ba ku nekk nekk sa place, kenn ku ci nekk xam yaay kan. Loolu Cheikh Mamadou Moustapha nekkoon moo waraloon mu bàyyi màggal gi ci baatub sëñ Touba boobu, fu waay nekk nga sant la fa Yàlla ak yonent bi Cheikh sëñ Touba radiyallahu taala anhu. Ndax jamono sëñ Touba radiyallahu taala anhu, seex si ñu daan seexal, ku ci génn fa, ku ci faatu, ku nekk ku mën a doon, sëñ Touba day jëlaat mbooloo ma toftal ci boppam. Sëñ Modou Moustapha moo fi indi nit faat, ab seex faatu, mu jël ab taawam samp, ña ko toppoon topp ko. Yooyu yëpp sëñ Modou Moustapha moo ko organisé ci yoon yi ba yoon wi taxaw, muy soog di génn, Cheikh Mamadou Fadil ñëw toog. Moo tax la waykat ba naan Cheikh Moustapha fondement, Cheikh Fallou matal na, Cheikh Abdoulaye di yokk na, sant leen sëñ Touba. Loolu lu wér la, loolu lu wér la. Sëñ Fallou kon ginnaaw bi mu toogee nag la woote ne képp koo xam ne ab taalibe nga, maa ngi lay woo foo mën a nekk ci réew mi ak bitim réew, na ñëpp dajee si Touba sant le sëñ Touba boromam. Loolu sëñ Fallou ko woote. Moo tax mu ne amartukum ana, amartukum ana ala wacci tajdidi wa tawkiid fii Touba al mahrus. Yéen ñëpp ñëw leen Touba li taasimi zalika al yawm, ngir màggal bisu sëñ Touba googu ak sakku ngërëmal borom bi subhanahu wa taala ci jamono yi nga xam ne moom mi ngi tab, mi ngi àggaleel liggéeyu Cheikh Moustapha, muy maanaam jumaay Touba ji. Daal di wax na nag képp kuy ñëw na nga ànd ak yéen a ju rafet ca yaakaar ci texe àdduna ak alaxira. Sëñ Fallou nee kuy màggal si na nga ànd ak yéen a ju rafet ca yaakaar texe àdduna ak alaxira. Daana nag texe àdduna ak alaxira googu noonu ci charte, déggu leen charte yi nag, ci charte bu njëkk bi mooy an la yakuna fii munkar. Yow mi màggal si, fexeel ba lépp lu ñuy tere Tuubaa bu ko def. Sëñ Fallou nee na an la yakuna fii munkar wala lahwun wala ay caaxaan wala laibun wala ay fo. Nee na képp koo xam ne bi nga màggal see indi li sëriñ bi santaane yaa nga ca caaxaan ak po yëpp, sëñ Fallou leen na defoo ca dara. Nee na saadatu daara ne moom da nga ko jëlee Touba. Waaye nee na képp koo xam ne bi nga ñëwee Touba na maa ngi màggal ca Touba, lépp lu sëriñ bi tere yaa nga ca, Caaxaan yeeg poy yaa nga ca, saada daari ñoom doo ko mën a am. Kon ginnaaw doon dañuy màggal say ñëw Tuubaa ca bëgg tax àdduna ak alaxira, Cheikh Mamadou Fadil neen bi charti an la yakuna fii munkarun wala lahwun wala laibun. Kon mbokk yi, maa ngi woowaat sama mbokk taalibe yi nga xam ne buñ màggal see fu ak sabar nekk ña nga fa, ña ngay tëgg, ña ngay fecc, ña ngay joxe yeneen ak yeneen yi, mel na màggal taxu leen a jóg. Ñi nga xam ne dañuy ñëw di organiser ay tëgg ak i sabar, wala ñi màggal ba ci suba ga ñuy organiser ay boîte ak yu mel noonu, nan bàyyi xel ne képp ku ko def amoo yoolu màggal. Sëñ Fallou nee na ku bëgg saadatu daara yii day dañ ci yow booy màggal si. Kon màggal gi dafa am ay charte. Muy benn. Daana nag maa ngi leen di xamal ni ñu war a màggale. Man Mouhamadul Fadil ma jàngal leen, dénk leen ni ñu war a màggale. Bi ci njëkk mooy bi tilaawatal Quran, mooy jàng alquran. Sëñ Tuba, sëñ Fallou nee na azimuhu bi tilaawatal Quran, na ngeen màggal màggal gi ci jàng alquran. Kon ku xëy foo mën a dal, buñ tasee kaamil bi jëlal jukki, soo mënee yow képp nga jàngu kaamil jàng, waaye yow na ci biir màggal ga càmbar càmbar. Am na ci gaa yoo xam ne ba ak laxasaa la ñuy takk rek, ak la ñuy takk rek, sawaay fu nañu dugg fa, sawaay maa ngi siyaar murit, maa ngi siyaar, maa ngi siyaar ju tar dëkk, lenn duñ ko fa def, du nekkati bool, duñ jàng alquran, duñ def dara, maa ngi siyaar ju tar dëkk rek, ci maa ngi siyaar joo xam ne àndut ak dërëm, wax rek la nan fa nekk rek. Kon nan xam niñ koy màggale, tekk gu ànd ak dal. Sëñ Fallu ne li ci jiitu mooy jàng alquran. Ñaareel bi mu ne moom sama Fadil zikrullah, tudd yàlla. Ku mënul jàng alquran yore sa kurus di tudd yàlla ci bàyyi coow li. Ndax sëñ Tuubaa dana woon zikrul ilahi maa zikril Mustafa bil matti wasalaati xasbi wa kafa. Nee na man sëñ Ahmadou Bamba Xaadim Rasul de, tudd yàlla ak tudd rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci tagg ko ak julli ci moom, xasbi wa kafa, xasbi wa kafa. Daa di wax ne zikru nabiyil Mustafa bil matti aw bis salaati qismati wa ribhi. Ne tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci ay di julli ci moom, di sadd ay bayit jëme ko ci moom. Sëñ Tuubaa nee na mooy sama cër man Ahmadou Bamba, mooy sama bénéfice àdduna ak alaxira. Kon bokk na ci ñaareel bi li sëñ Fallu wax ne moom la ni màggale Tuubaa mooy di tudd yàlla. Beneen bi ci des mooy di wa qiraatul qasaid, di jàng xasida. Kon ku munta jàng alquran, mënoo tudd yàlla, yore sa dolub xasida di jàng. Wa qiraatul qasaid, nee na bu qiraatul qasaid jàngee, ittihaamu taam, bernde soog di ñëw. Sëñ Fallu nee na bernde soog di ñëw, ñu daal di jox nit ñi ñu lekk. Waaye nag bernde googu am na nu sëñ Fallu waxee nañ ko defe, wa itihaamu taam lil yataama wal masakin, nan fekk jirim yi nga xam ne amuñu luñ jox ak miskin yi nga xam ne dañuy wër di yelwaan, ñu jox leen ñam yooyu. Kon bàyyi leen xel, bàyyi leen xel ne li sëñ Fallu wax lil yataama wal masakin, dee leen génn ñam yi ci mbedd yi nit ñi lekk, bu leen ko teg ci kër yi, nan koy génne. Doxandeem yi ñëw amuñu fu ñu lekke, bis bi rek leen tax a jóg, ñu teg bool yi di leen jox ci boisson yeeg ndox yu sedd yeeg soos yeeg yëpp afra yeeg yëpp ñu di ko lekk, bañ ñu koy lekk suñ biir ñun kepp. Na sëñ Fallou nee ñu leen war a màggale, waaye fu xar baax ñu ne joxal sëñ bi rek, donga bi moom déedéet, ki ne ci mbedd mi déedéet, nangam nangam déedéet, na sëriñ si tumbaranka bis boobu jox donga yi ñu lekk ak tum ak yettem itam yeeg meskin yi ngir waxi Seex Mamadou Fadil ji. Beneen bi ci des sëñ Fallou wax ne nani wasilatu rahim ak dox ak bokk, màggal gi dox bokk a ngi ci. Kenn ku ci nekk boo demee sa kër sëriñ ba ziyaara ba nopp, mbokk moo am ci biir Tuubaa wala Mbàkke wala lu jege Mbàkke, demal nga ziyaara ji ko. Sëñ Fallou nee na wasilatu rahim bokk na ci ni di màggale, dem ziyaara ji seet say bokk. Am na ñoo xam ne Tuubaa gi am nañ fi ay bokk, mais màggal ba màggal leen gis, nga dem ziyaara ji bokk yooyu saafante ak ñoom. Bu dee Mbàkke la, nga dem ziyaara ji mbokk yi saafante ak ñoom. Kon bokk na ci ni ñu war a màggale mooy di ziyaara ji bokk yi, wa ziyaaraat ak ziyaarante. Daal di waxaat ne ba tey bokk na ci ni ñu war a màggale mooy ziyaare gaañu baax ñi, ziyaare gaañu baax ñi. Gaañu baax ñi rek murit bu ci nekk kenn jiituwu ci sab sëriñ, fa nga su ko jébbul njëkk fa ziyaare ko, jox sa addiya. Keneen koo mën a ziyaare ji muy nit ku sell ku baax, nga dem ziyaare ji ko. Waaye màggal si sëñ bi, màggal gi jàll, sëñ bi ne ndax màggal si woo, nga ne ko maa nga woon kër sëñ nangam, def nga lu baax de, waaye jiitaloon ci moom moo gën. Laa tadxulu buyutan, laa tadxulu buyutan, laa tadxulu baytan illaa fi buyutan. Am na kenn warta dugg ci nekk ci lu da ngaa jaar ca bunt ba. Kenn ku ne am na bunt, ca bunt yi suñu borom benn tëju ci. Kon nag Maa ngi dénk képp kuy màggal si ziyaara saalihu na yow nga jiital sa kër sëriñ moom. Sëriñ boo mën a dem baax, waaye bala ngaa dem ci benn sëriñ demal ziyaara sa sëriñ, mooy sa buntu ci yoon yi. Ak lépp loo xam ne sëñ Fall teg ci ne wa maa jara majraha, ak lépp loo xam ne nur na lu baax nga def ko. Kon mbokk yi, loolu war naa tax kenn ku nekk ci ñun nga góorgóorlu. Kon lii ne sëñ Fall wax ne moom la ñuy màggale. Kon mbokk yi, màggal gi du tëgg, du fecc, du gutandaat, du dem taxawaale ci mbedd yi, dégg nga, du maa ngi ziyaara ju bari, du sama sëriñ ju bari yi xew ci jamono ji, déedéet. Lii sëñ Fallu wax moom la war a màggale. Ku dib taalibe ci ñëw Tuubaa na nga ko bàyyi xel. Ci mujjantal gi nag bokk yi, mu ne maa ngi leen di dénk na ngeen ragal Yàlla. Te ci sama bopp laa, sama man Mouhamadou Fadil, sama bopp laa koy tàmbalee, ci jëfe ndigal yi suñu boroom yi ak moytandiku tereem yi, ci digle lu baax ak di tere lu bon. Noonu maa ngi leen koy dénk yéen taalibe yépp, maa ngi leen di dénk na ngeen ragal Yàlla ci jëfe ndigal yi, ca bàyyi tere yi, cay digle lu baax ak tere lu bon. Daal di wax ne képp ku jëf lu baax, fa man yamal misqaala charratin xayran yara, wa man yamal misqaala charratin sarran yara. Lu waay jëf sa bopp nga ko jëfal, lu waay jëf rek sa bopp nga ko jëfal. Bokk yi, million kii milliard loo jox sëriñ bi sa bopp nga ko jëfal, loo def sa bopp nga ko jëfal, kenn jëfalul kenn dara. Bala ngaa xam ne la bopp sa jëf sa bopp, loo jëf sa bopp nga ko jëfal, nga faatu ban suul la. Yàlla du jël jëfi sëriñ bi fay la, du jël sa jëfi baay fay la, du jël sa jëfi yaay fay la, sa jëf rek lay attee. Kon lu waay jëf sa bopp nga ko jëfal, kenn jëfalul kenn dara. Lu waay jëf ba di ko naw ba taxa ne nangam nangam, sa bopp képp, ëllëg yow dong lañ koy fay. Pax mi moom yow dong yaa fay nekk, yaa fay maw ca xamoo kañ kañee saa di taxaw. Ña faatoo na ngay xaar de, àjjana ubbeegun ay buntam, sawara ubbeegun buntam, ñëpp a ngi ci bàmmeel yi xaar. Waxtu la ñuy xaar yu ubbi yëpp. Yàlla am na waxtu woo xam ne bu dikkee yëpp ubbi ko. Waaye nag àjjana mën naa am ci biir bàmmeel. Mi ngi mel ne sa ndox, sa kër gi robinet bi fu ndox may jóge ca sa todoo ba, waaye am nga tuyau buy xelli. Àjjana noonu leen ne ci bàmmeel, waaye moom buntu yi tijjeekoogul te xamuñu kañ saa di taxaw. Léeg-léeg nga dégg ñu Sëñ Tuubaa ba mu fi jógee léeg-léeg ma téeméeraat téeméeraat ci suuf. Bokk yi, sëñ bi góorgóorlu jot na de, góorgóorlu jot na bu baax a baax, góorgóorlu jot na. Yenn yaay caaxaan rek la. Nan góorgóorlu, góorgóorlu ne ci lu baax, sax ci lu baax di ko def, ca bàyyi caaxaan yi. Sëñ bee fi ne, sëñ bee fi ne, dëgg la, sëñ bi fi mu nekk am na fu mu tegtale. Sëñ Tuubaa wàcc na, ñim ñi booleel wàcc na, ñun ñoo ci des. Kon nan góorgóorlu bu baax a baax. Yenn yi moom ay caaxaan ko fa la rek. Sëñ bee fi ne, sëñ bee fi ne, sëñ bee fi ne de, mais sëñ bi daa jàngale lu leer. Téere yaa ngi fi na gàññ, tomb yaa ngi fi na gàññ, mbind maa ngi fi na gàññ, te tegtal na la yoon wi. Ku nekk sa bopp yaa nekk sa bopp, waaye sëñ Tuubaa moom bu ëllëgee kenn du lay ak moom mu di ko yey. Loolu nañ ko bàyyi xel. Sëñ Fall waxaan ne na ngeen sax ci buumu Yàlla gii, waxtasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ma waral sëriñ dëkk bu ci nekk di ñëw di màggal si. Nga gis Rawdu Rayaahiin, conférence yi ñuy def yu dundal ruu, mboolem tariqa yi, mboolem jamaat yi, mboolem ñëpp ñëw, kenn ku ci nekk fa seeni màggal si. Am na ci ñoo xam ne ci màggal Tuubaa gii ay at a ngi duñ tuddante, ci leen leen jubale. Ay at duñ tuddante, ci màggal Tuubaa gii ci la leen soog di jubale. Ci ay famille la ñu doon ak nangam ak nangam. Màggal gi mission la de, li muy defar du lekk ak naan képp de. Kon li fiy dajee bari na fi ñoo xam ne bu ñu fi jugante ci la ñuy xamante, di wootante, di demalante, di fekkalante. Kon li tax mu ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, nan ci bàyyi waale xel. Daal di wax ne na ngeen ragal, delluwaat wax ne wattaqullaha la'allakum tuflihun. Cheikh Ahmadou Fadil daal di mujjantale nag xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, moo ne foo mën a nekk na nga ragal Yàlla, te nga fexeel ñaawteef yi ne ci yow, lu rafet rafet yi jëlee ko fa, te nga jëflanteeg nit ñi jëflante bu rafet. Nee na ngay jëflanteeg nit ñi jëflante bu rafet. Nit day jëflanteeg moromam doomu aadamaam jëflante bu rafet. Waaye ku ma ko sabaj ma sabaj la ko, ku ma ko def doo ma ko dàq, nangam ak nangam ak nangam, ab jullit da koy maytandiku. Yal na Yàlla dafa dégg ak topp. Wa kun ma'isan lana min sharri si hasadin ma sharri famin wa sharri ayni Allah wa sharri sirri wa sharri xalqi insi ma jinni wa sawada zama Allah. Tawil lana umrana, sahih lana badana wa hadna rusda wa tawfiq ya Allah. Yaghfiru Allahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin.